Waaw, laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ba ma santee sama ndey, sant sama baay, sant sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax, sant sama sëriñ Ablaye Wade, di sant Ibrahima Sall, seen maam Thierno Ibrahima, di sant Youssou Ndour seen patron. Waaw, vraiment ñooñu moom maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Mais yow da nga xewi.
Xewi, laa ilaaha illallah. Xoolal sama palmarès si lamb ak sama carrière si lamb, la ma si lamb. Gars yi kay ñoo ma bëgg, gars yi ñoo ma bëgg xewi loo, ndax lu ma ànd ak Ablaye Wade. Waaye nag ñi bëgg Ablaye Wade xewi loo ñu ma de, ñu ko bëggul moom ñoo ma xewi loo moom.
Mais ci lamb ji la moo tax yow ñëwatul ci arène bi?
Non, léegi man samay promoteur bu ñu tëjee samay lamb ma dem si.
Ñan ñooy say promoteur?
Non, ay ñoom Petit Mbaye, Luc Nicolaï, sëñ Modou Niang, Gaston Mbengue, Prince Assane Ndiaye, ñooñu daal ñooy sama promoteur, ndax ñooñu ñoom ñooy tëgg samay lamb. Moo tax su ma ñëwee, non, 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 12 ans moom fi tax a ñëw, 12 ans ñoo bokk ko ñëmbal buun moom tax ñëw si lamb ji ak El Hadj Diouf Sow.
Ala sëriñ yee dem wala sa doole yam?
Sama kattan laa yor, barki Serigne Touba Mbacke.
Sëriñ ñi la doon ñaanal?
Ñëpp a ngi fi, barki Seydina Mouhamed. Ñu ma daan ñaanal tey lañ ma gën a ñaanal, barki Serigne Fallou.
Mais nee nañ Wuli ak Big Pato ñoo jël sa bës.
Oo ko Wuli 2012 ba ma ko daane si ginnaaw sax arbitre bi jox ko victoire la gëj a am ndam ba ren mu soog am ndam. Kon kooku noonu mënu maa jaax ay posé, mënu maa jaaxal. Xalaat fu mu la xëy Big Paco man alkaati yi seen alkaati ak policier yi man seen mbër laa, moo tax du ma ko jëmee bu doon la ko heure bi jël naa ko bu yàgg.
Nga ragal policier yi nag.
Non, non, policier samay lonko lañ man avant Big Paco.
Ak Boy Niang.
Xam nga woo nga naar si guuxum soow.
Waaw. Damaa bëgg nga décortiquer ma combat Boy Niang ak Lac de Guiers.
Non, lamb ji dina bëri calcul, mais combat bu gaaw lay doon nag. Man sama xalaatu bopp, dina bëri calcul, mais combat bu gaaw a gaaw lay doon.
Yaakaar ne kan mooy diriger combat bi?
Waaw, non, c'est que xam nga Boy Niang day diriger. Yaa ma ne Boy Niang ndax tout tànk la. Lac de Guiers moo mag. Yaa ma ne ko Boy Niang bu ko neexee jël temps, bu ko neexee mu dox si koom. Est-ce que Lac de Guiers 2 dina ko may mu Boy Niang di dox si koom? Moo tax ma la combat bi dana gaaw, ndax ñëpp dañoo ne Lac de Guiers 2 day jël temps, day jël temps, day jël temps. Boy Niang tam waxi noppi, yaa ma ne moo tax combat bi ku yéex moom xam naa doo ko seen combat, combat bu gaaw lay doon. Sama analyse maa bopp.
Day gaaw.
Man moom mbëru Pikine laa, xam nga rek na gars yi dawal compréhension, xam man mbëru Pikine laa, kon boog man xam ngeen fan laay waxee. Wasalaam.
Waaw, maa ngi lay fay baay, maa ngi nuyu àdduna bi yëpp, di sant ñëpp. Waaw, sama combat bi passé na, samay supporters yi xam naa ne mer nañu, waaye am naa beneen combat maag policier bi, Big Pato. Big Pato dañoo war a bëre maa moom, policier boobu ñu pare indi seen monoor yëpp ñu taxaw. Waaw, dama ko dóor mu sedd guy, moo pare mais monoor yëpp moo rek xam naa ne moom Big Pato.
Policier ngay dóor ba mu sedd.
Big Pato dama ko dóor mu sedd guy.
Policier bi mu ngay dégg de.
Am nañu indi seen monoor, seen oto di ko indi, seen oto ak seen monoor di ko indi. Waa jooju dëkk Gambie moo ko tëgg, waa jooju dëkk Gambie ak Pape Diagne Seras. Waaw, maag Big Pato taxaw na, balaa saison bee jeex dañuy bëre maag moom.
Mais combat Abou Niasse dafa yàqu. Ñu dox sa diggante ak moom, fan la yàqoo?
Abou Niasse daa daw.
Daw.
Daa daw, ñoo waroon bëre tey maag moom fii ci set bii tey.
Ñu ne yaa laaj lu bari.
Promoteur baa ngi nii, laaj mu lu bari wala promoteur bi mu ñëw. Mi ngi nii, laaj mu lu bari de, promoteur bi moo ñu war a dëgg. Mi ngi nii toog. Daa daw Abdou Niasse, ana mi ngi fi, bu fi nekkee na ñëw ñu bëre léegi, ñu may ko gratuit bu fi nekkee. Jooni jooni bu fi nekkee na ñëw, woo leen ko. Dem na yoo ko fi, bu fi nekkee na ñëw léegi ñu bëre fii léegi. Barke Serigne Touba Mbacké. Bu fi nekkee na ñëw ñu bëre.
Pare nga.
Pare naa, bu fi nekkee na ñëw ñu bëre léegi. Bon, moo daw. Waaw.
Mais sa digganteeg.
Waaw, mais keroog gis nga usine doole.
Waaw, usine doole noonu def ba mu daan la.
Mais gis nga sama tàgg bi gars yi ni ma ko koree bàyyi. Usine doole moo doo fas. Waaye nag booy bu baax daa yaru. Dama ko yërëm nag.
Mais kàddu gi wuyu ma, waaw, defal ndànk, waaw, wuyu ma.
Mais moo ne moo ko dóor.
Lu tax ñamul?
Waaw, non, non, moo ne du ma ko dóor. Et puis signature contrat yi moom réew Lamine wax bu rafet la wax. Et puis grand am la ak yooyu, xam nga li mu wax naa sànq yooyu, mais bu fekkoon du loolu dama koy rey.
Liiru jaan naa ne daanoo ko.
Liiru jaan a ngi nii taxaw na ñëw fii ñu maye ko maag moom, daa ñàkk jom, dama ko dóor mu daanu Jolof. Liiru jaan mi ngi fi, mi ngi nii taxaw, woo ko. Mi ngi nii taxaw léegi, kon koy léegi média yi neex, woo ko rek, mi ngi fi taxaw.
Léegi maa ngi koy seet léegi ñëw ñu taxaw.
Na ñëw woo ko fii taxaw.
Maa ngi ñëw.
Boobu kay woo ko fi rek.
Am na lu ma gis de.
Muy lan?
Xoolal fële, xool sa droite. Kële. Kàddu gi.
Dof be.
Ah, mais duñ dem foofu.
Oh, lu ma fay wuti, kenn daa wér.
Mais kàddu gaa ngi ne la.
Oh, kenn dof la waay. Wuyu ma.
Kàddu gi nee na dañoo dox sa combat moom nga daw.
Non, man dawuma kenn, mais tey xam nga man dama am ñu may jàppale, am samay staff, am ñoo xam ne moom la mooy loolu. Comme ñoom bu ñu ma jàppale foofu, ñoom luñ d'accordul man du ma si ànd. Waaw, moo tax quoi. Moo tax ànduma si quoi. Ñoom nag bu ñu ne moon demal bëri, ma ñëw bëri, parce que man ragaluma dara. Supporters yi pare na, ñëpp pare woon nañ. Barke Serigne Touba. Li ma dal nii nag maa koy sante Yàlla. Xale laa. Li ci sama kanam moo fop. Ñu ngi may wax combat boobu moo sut combat boobu yi ngi may wax fii yëpp. Kon loolu sant Yàlla la.
Combat bi déwén nga koy bëre wala ren nga koy bëre?
Non, man instant bi man fi man amatuma combat quoi.
Amatoo combat?
Non, non, parce que tamit lamb yàquwul ci man. Dañu waxante dëgg. Promoteur bi nag suñu waay la, suñu nit la, xam nga. Bu ñu mënee toog waxtaan amul problème, mais man jàpp ma ne amati naa combat quoi. Ndax lépp.